Sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom lay xamal. Ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen ñiy siyaar, yéen ñiy seetaan Alxadimiya, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jaale mboolem waa lislaam yëpp, rawatina yoonu murit, waaye waa Daarul Muxti, kilifa gu baax gi dellu ca boroomam. Te ci gàttal bu ñu doon wax, mën nañoo wax ne ñi Alquran di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, moom foofu la bokk. Kóllëre gi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak seen borom, matal nañ ko ba mat sëkk. Ñu ngi koy jaalee àdduna bépp, di ñaan Yàlla mu dolli ko ngërëm, yërmande, te taas ñu ci barkeem, yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeem sëriñ bi. Sëñ Abbas de, mën nañoo wax ne ci li gën a siiw, 1925 la gane jamono fii ci Daarul Muxti. Way juróom di Cheikh Ibra Faati, borom Daaru Muxti, mi nga xam ne daanaka jarul guddal, koo xam ne Sëriñ Tuuba nee na: Ibrahimu alladi lam yufaariq nii fi sigarihi wala fi kibarihi, waxaat ne lam yu xaalif nii. Ndax nit ki mën ngay ànd ak moom, du ngeen tàqali ko wenn waxtu, waaye waxtu wu nekk ngeen di juyoo. Waaye Sëñ Tuubaa da caa teg ne lam yu xaalif nii, musta juyoo ak man, amul lenn loo xam ne nee laa koy defee mu koy defee ne, wala ma bëgg lee mu bëgg lee. Waxtu wu nekk ñoom ñaari ñooy dëppoo. Yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne la anta allati yusika cheikhaka bil wara. Bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, Sëñ Bachiru dafa wax ni Sëriñ Tuubaa da ko dénk yoon wi ak njaboot gi. Ki kooku nag di Cheikh Ibra Faati mooy way juru Sëñ Abbas ak Soxna Kumba Fall. Ñooñ ñooy ay way juróom, muy way jur yu sell. Borom Daaru Muxti ci njàmbaar gi ak fi mu féete woon sëriñ bi, mu tudde ko kenn ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyu taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Abbas. Kooku la ko way juróom tudde. Kon daal ci 1925 la gënee àdduna ci Daaru Muxti. Bi mu demee it ba toll ci wàllu jàng, moom ci boppam Sëñ Abbas nee na ma daara ji nekk fii ci wetu këram, fii kër Sëñ Lo Galo gi nekk, nee na ma foofu daara la woon ba ca mbedd ma leen. Nee na daara ju mag la woon, foofu la ko joxe woon mu fay jànge. Nee na ma booba dañuy tàmbalee Bàqara jëm ci jëm suuf. Nee na boobu commencé na fa ba tollu walaatu jaadiloo. Am benn bis am ku ko fekk woosi ko. Nee na mu fekk Maam Cerno Maqaama. Nee na boobu Sëñ Amsatu mi ngi Daaru Jóob ci ku ñuy wax Sëriñ Jóob di fa jànge. Sëñ bi nee na bi mu ñëwee fekk Maam Cerno Maqaama ak sëñ Abdou Jamil, mu ne ko: Abbas, dama bëggoon nga ñëw dem ca Amsatu nekk jànge fa. Nee na sëñ Abdou Jamil ne ko moom dafa xiiboon, danga koo bàyyi fii rek. Nee na yërëm ko daal ci dem gi. Ginnaaw biñ koy borom daaru ne ko moom daal bu àllarba dana dem. Ci noonu la demee Daaru Jóob, fa la nekk di jàng alxuraan. Bañ fa nekkee ba ci ab diggante, moom ci boppam nee na ma am na at moo xam ne dugub dafa manqué woon. At mo année booba ñuy lekk, ma fàtte tur wa ma waxoon, waaye daani ma daal dugub dafa manqué. Nee na mu woo leen moog sëñ Xamsatu, ñu ñëw ci kër gi. Mu ne leen: lu ngeen di jëfandikoo? Sëñ Amsa wax ko loola, dama xam dama fàtte tur wa daal. Mu ne leen: kon ren fii ngeen di nawet ci kër gi. Nee na ma booba bu ñu xëyee fa la ñuy yor seeni téere di jàng ba guddi jot. Daane waaye bu xëyee moom borom daaru bu ubbee ay 10 heures da leen di woo ñu defar ataaya. Daane bu ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan ci lay defar cere joo xam ne nee na dañuy tàngal ndox mi ba mu tàng rek ñu def ko ci, boole ko ak ndawal, mu jox leen ko ñu xewlu ba ëllëg. Neen noonu lañ nekkee ba Nawet ba wàcc ba dugub amaat, mu delloowaat leen Daaru Jóob. Loolu li ñu ciy déggee mooy kon borom daaru ku bëggoon njabootam la, ku leen daan taxaw la, ku leen daan nemmeeku la. Ci noonu la fa nekkee ba 1943, ba ni borom daaru delloo ci boromam. Nettali na ma it ni borom daaru demee. Daf ne bañ nekkee Daaru Jóob dañ daan def alxamis ju nekk dañ daan jàng ay kaamil. Nee na ci àllarba ji biñ alxamis la borom daaru génn àdduna, àllarba ji ko jiitu mu ne ma dañ doon jàng ba yàgg mu jekki-jekki jóg fi mu doon jàng bëgg a dem ci néeg ba, mel ne yaram wi daa kii, munta dem daal, mel ne munta jóg. Bi mu góorgóorlu ba àgg ci néeg ba, waaye neen daa tëdd, waaye nee na sentir na ne dara méttiwu ko, waaye daal munta def dara. Àllarba alxamis jooju ba mu delsee la fi borom daaru jóge. Léegi nag nee na ci boo xoolee loolu diggante boobu semaine la. Nee na yónnee nañ fii ci daaru wax ko way juróom soxna Kumba Fall ne ko na wax borom daaru mu wutal Abbas ay ñaan ndax daa xaw a kii. Nee na soxna Kumba ñëw wax ko borom daaru, sax benn kii rabal yooyu la ko jox ak weexal, ne ko nga ñaanal Abbas, daa mel dañ ne yaram wa daa sutante. Nee na borom daaru boobu ci pavillon la nekk, daal di génn loxo bi ne nañ ko tibb suuf def ko ci, ñu tibb suuf jox ko mu ñaan ci suuf si jox ko, ñu yónnee ko ko. Waaye nee na ba mu ko jëfandikoo dane ma booba laay noppee yëg sama yaram lu ma ciy metti. Léegi bi mu defee noonu ba ca alxamis ja delsee nag, ca àllarba ja mu ne sëñ am sa nañ dem daaru. Sëñ am sa ne ko lu fa, mu ne ko nañ dem rek. Nee na ñu ñëw ba ci alxamis ji lañ ñëw daaru ci yor-yor wala ci suba. Neen ñu fekk sëñ Modou Awa Balla ci penc mi ñuy bay ak di sakkaat ay sàkket. Nee na ñu nuyu ko. Nee na bi ñu ko nuyoo sax dégg na ku laaj sëñ Modou Awa Balla ne ko nu sëñ bi def, mu ne ko kii na tane na bu baax. Nee na ci lañ dem ca wetu kër sëñ Modou Habib, am na daara ju fa nekkoon, ñu nekk fa lañ yendu ba fanaan fa. Bañ demee ba ci guddi mu ne sëñ Amsatu nañ dem bayti. Nee na ñu jug, biñ ñëwee ba tolloog kër sëñ Mahmoudan gi nekk, neen foofu am na buntu bu ndaw bu fi nekkoon, lu mel ne am mbedd génn fa, ñu jaari ci buntu boobu dugg. Waaye dane biñ duggee rek ci la gis ñuy daaj ay seng, gis ñu taal ay lampi patafoor di jàng. Nee na ñu dem ba ca baraag ba, fa lañ fanaan ba bët set ñu dem. Noonu la nettalee dem gi. Loolu nag fa la nekk ba 43 jooju mu jóge fa ginnaaw borom daaru, topp sëñ Modou Awa Balla dem Koso ci sëñ Mahmoudan, moo ko jàngal xam-xam. Ginnaaw bi am na beneen dëkk bu ma waxoon jaar na fa, waaye dama ko takkatut. Kon daal noonu la nekkee woon ba doon koo xam ne li ma wax ci ubbi gi rek mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak noppi ak jàpp njàmburam, noonu la ko ñëpp seedeel. Ndax arab yi dañuy wax ne as-samtu xisnun wa samtu xisnun lil fata min arrada wa xalla ma charra lisaanuhu wuqi. Nit ki bu fekkee dafa téye aw làmmiñam dana mucc ci ay ñëpp. Sëñ Abbaas ma wax nangam wala moo ma def nangam, doo ko dégg. Loolu nag la ko mayoon mooy noppi gum noppi woon te aw njàmburam. Waaye nga doon ku ragal Yàlla, ku sori tawxiid ci digganteem ak boroomam, ku xamoon Yàlla ak nammeelam ak coobareem. Waaye li muy dëgër dëgër ci loolu, ni mu ko doon jaamoo it noonu la mel. Lim gënoon a fonk ci àdduna mooy waxtu julli. Moom daanaka nit ki sax bu demee ba xam ci moom ne daa sàggane julli wala kii, daanaka du ko ku ñàkk solo la koy teg. Ba ci koor, ni ma ko waxee démb, ci atam mu yu mujj yi biñ koy tere koor ge yooyu, daf ne ragal faatu duma tax bàyyi koor. Waaye it jaamu Yàlla geeg lépp da ko boole woon nag, nangoo liggéey, nangoo liggéey, nangoo doyloo aw ñaqam. Loolu tax mu génnoon Daaru Muxti dem ba Koumpentoum, gor fa daara, di fa liggéey, di jaamu Yàlla. Sëñ ci 2016 bi mu toogee xalifa ba ñëw daaru, sëñ Cheikhum sëñ Abdul Xaadir bi mu ko jaalisee Baye Cheikh, dane ko man de jàppoon naa ne tool yooyu yaram wi attanu ba man faa dem. Sëñ bi ne ko bañ a am soxla kenn di ko xam doo nga tax ma fay dem de.
Kon moom loolu noonu la nekke woon, mooy fexe doyloo ñaqu boppam ba kenn du ko yeb, jaare ko ci ne da amul lu ko doy, lu mu am rek doyloo na ko, parce que dañuy wax ne doylu mooy koom mi nga xam ne ku ko am bu amoon, parce que nit ki bu doyluwut, bu amoon àdduna ak li ci biiram it, li nekk ci kaw asamaan xelam nekk ci. Loolu nag moo taxoon lu mu mas a am ci àdduna mu doyloo ko, jaamu Yàlla, yar ak jàngale. Ak it lu gën a am solo mooy nangoo dimbule te Yàlla rek tax. Ñi mu daan dimbulee fi mu toll kenn xamul nu mu toll, waaye yow mi mu koy defal sax danaan la bu ko kenn xamee yàgg ko wax, ndax bu ñëwee dalay woo ca néegu biiram, yéen ñaar dong, doomam sax du fa nekk, mu yëkkati lam lay jox jox la ko, wala bu fekkee dalay yónni day bàyyi ginnaaw timis la yónnee, waaye du yónnee bëccëg. Noonu la nekke woon ci àdduna. Ñi ngi ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem te yàggal fi sëñ Bachiru Anta mi fi nekk ak mboolem njaboot gi. Sëñ Abbas digganteem ak njabootuk borom Daaru Muxti ki moom man ngaa wax ne lépp, ndax yonent bi dafa wax ne ak bokk, soxna Aïcha moo nettali xadis boobu wax ne yonent bi dafa wax ne ak bokk Yàlla mën ko gàcc ca xarash, muy jaay di wax ne Yàlla, Yàlla na nga jokk ko ma jokk, Yàlla na nga dog ko ma dog. Comme ku déggoon xadis boobu la, ndax ay mbokkam diggante seen diggante lépp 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 rafet. Ndax li ci tekki mooy ay njabootam ay mbokkam dong la ko tudde. Man mii sëñ Modou Awa Balla la ma tudde, sëñ Xamsatu, sëñ Abdul Quddus, sëñ Bachiru Anta Ñang, sëñ Omar, ñoom ñëpp ay sëñ Modou Habib, sëñ Daam Faati, ñoom ñëpp ay mbokkam la leen tudde. Ba sëñ Abbas mii ma nekk ci barabam, sëñ Xaalid mii caatum borom Daaru Muxti, sëñ Abbas la ko tudde. Ñoom ñaar it seen diggante doonoon lu yéeme, ndax maa ngi fàttaliku ba ci mujjug sëñ bi boobu sëñ Xalil yaakaar naa dafa xaw a tawat, sëñ bi yónnee fa ñu seeti ko. Ñam yónnee woon muy sëñ Abbas mi ak sëñ Abdul Xudoos ak sëñ Maam Cerno bu ma juumut ñoo fa demoon. Biñ delsee sëñ Abdou ne ko sëñ Xalil mi ngi lay sant. Sëñ bi ne ko fi mu may taxawul lépp xam naa ko, maa ngi koy ñaanal, yëg naa lim may defal lépp. Ndax sëñ Xalil damaa mos a dem këram, mu ne ma sëñ Abbas de fépp foo xam ne daanaa fa demal Baye Cheikh Khady bu ca accès te yoon yëgut bis boobu danaa fa dem teewal ko fa ci aw turam, moo xam yëg na ko wala yëg ko. Ak mbokk nag noonu lay demee. Kon digganteem ak njabootu maam Thierno gi noonu la meloon. Ku amoonu jaxasoo la tamit ak sëñ Modou Habib, ndax dañuy wax ne mbokk gu nekk day am ak xarit, waaye moom digganteem ak sëñ Modou Habib moom it siiw na lool ci ak xarit. Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax waa Alxadimiya. Wax dëgg Yàlla, bi xew-xew bi amee ba tey gis nañ seen taxawaay, dem ci kilifa yi ñu def ay kàddu yi seede jëme ci sëriñ bi, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Nit ki bu fi jógee ñu dem ca ña ko jege woon xam ko, ñuy def ay kàddu yi seede ci moom, ndax suñu borom tabaraka wa taala day wax ne nit ki bu fi jógee day wax ay malaaka dem leen ca ñam nekkaloon, lañ wax ci moom rek ngeen jàpp, ngeen jàpp loola. Loolu nag seede yi nit ñi doon def ci ñoom, ñoom Alxadimiya taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fépp fu ñu bëgg seen jumtukaayu jàllale xibaar bi àgg fa, loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.